Fédération nationale des professionnels de l'habillement, FENAF, bu région bu Thiès amal na ab séminaire de formation boo xam ni ci 6 fan lañ ko amal, jagleel ko costume africain. Ñu tàmbali ko ci 23 jàpp 28 ci weeru mai atum 2022, fi nga xamante ni mooy centre de formation Gora Acc bu marché Moussante fii ci Thiès.
Bon, formation bi ñuy def, costume africain la ñuy def, mais li tax ñu di ko def moom mooy pour yokk suñu xam-xam. Loolu moo tax ñu di ko def. Ki nga xam ne moo ñu koy defal nag mooy professeur bu mag bi ñuy wax Pathé Gueye, moom moo ñu koy defal. Bon, liñ ci jublu mooy pour yokk suñu xam-xam. Am na ci ñoo xamante ni am na luñ ci xamoon, bëgg ko dolli. Am na ñoo xam ne jotuñu ci woon a xam dara, ñu bëgg ko jàng pour xam ko. Loolu moom mooy jubluwaay bi. Mais pratiquement bu njëkk li daan xew mooy dafay am ñoo xamante ni soit que moo xam état la wala mu nekk ay ONG en général, ñoom ñoo daan financer lu mel nii. Mais cette fois-ci, c'est pas le cas. Cette fois-ci, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko initier, ñoom ñoo ko def ci seen propre moyen. Doon nañ ci xaar nag, bon, soit que état ou bien autorité yi wala ONG yi, mais quand même li wolof di naan bay sa weewu tànk quoi. Ñun comme xam nañu li ñu bëgg, ñun dañ ciy nekk rek ba kuñ ci fekk fekk si ñu ci.
Lan ngeen seetlu ba jàpp ni war ngeen a tàggatu wala yokk seen xam-xam ci wàllu costume africain?
Parce que mode bi moo changé. Bu njëkk da nga daan dégg ñu ne costume rek nga daan dégg, mais cette fois-ci costume africain. Donc kon am na beneen tur bu bees bu génn. Donc loolu nag dafay laaj lu bees la. Yàgg na fi gaa ci ñi ko xam, mais yàggu fi ci ñi ko xamul. Donc nag jot na ñu ci bari jéem jëli loolu pour dolli ko ci seen xam-xam bi ñu amoon. Ñi ko gëm déjà ñoo ci nekk nii actuellement quoi.
Lu toll ci 6 fan, 22 ci ay tailleur, li ci ëpp di ay chef d'atelier jóge ci gox yu bari ci région bu Thiès, ngir yokk seen xam-xam ci li nga xamante ni mooy technique yi nga xam ni moom la ñuy defaree costume africain.
Module bi ñu fiy def mooy pantalon droit classique ak costume africain. Costume africain, comme ni ko président Ousseynou waxee, dañuy jekk ba mu yàgg mode bi bett bi. Bett bi mooy lan? Dañ doon solo yére olof, yére traditionnel. Ñu xëy xëy ñu andil ñu loo xamante ni c'est à peu près ak le costume. Loolu nag mu jar ay gëstu ak ay nàmmaat kàddu yi, maanaam jàngaat pour mën a réaliser lu mel noonu. Ndax li waral dëgg-dëgg jubluwaayu formation mooy tey suñu fi jógee tey, mbooleem ñi fi nekk, xam-xam bi ñu fi jëlee, booy xool dafay uniforme, dafay niroo. Tey soo passé woon benn commande boo xamante ni dafa yaatu, nga jël ñi fi nekkoon ñëpp, nga jox leen ku nekk bu ko liggéeyee te respecté les normes yi ñu fi définir, maanaam mën nañ wax ni liggéey bi buñ ko tegee après doo gis bi ñawee Thiès ak bi ñawee Mbour, yëpp dafay niroo. Loolu mooy njëkk jubluwaay. Beneen bi ci des, dañuy dem ci base norme. Bari waa na nit lu muy def te boo ko laajee mën na la ko bañ a layal. Bu dee ci xam-xam yi la, lu mu def dina la wax lii moo tax. Loolu muy lu am solo. Beneen bi ci des mooy que ni ni ñuy dérouler formation bi, dañuy jógee ci costume africain bi, naka la ñuy tracé njëkk yére bi. Le client day ñëw, nga respecté prise de mesure, fan la ñu war a jël ak fan, yan partie moo intéressé ki ngay ñëwal pour nga jëlal ko. Nga maîtriser loolu, jóge fa dem def li ñuy wax traçage. Traçage bi da lay permettre nga xam moom li mu bëgg. Ginnaaw bi nga xamee li mu bëgg, fan nga koy jaar. Boo jógee foofu nga def li ñuy wax patronage. Patronage da lay dimbali, ginnaaw boo tracé ba pare nga dem ci tissu bi ma jël pour dagg ko, ban yoon laa ko war a jaar. Surtout li ñuy def nii nga xam ne dañuy tegandoo te yaa ngi gis matelas bi ñu déroulé, mu lu muy wane lii moo tudd matelas. Jël nañ tissu bi teglante ko, dañuy jublu ci daggandoo. Bis buñ paree buñ daggandoo, on aura minimum 24 pièces yoo xamante ne daggandoo nañ ko mu tolloo ba nga xam ne buñ ko ñawee, buñ ko jaxasee, mën nañu bañ a xàmmee kan moo ñawoon bi ak kan moo ñawoon bi. Suñu defee patronage ba pare, dañuy dem jublu ci li ñuy wax coupe tissu boobu. Buñ koy def, Ginnaaw processus yi ñuy jaar moo ñuy indiqué ni fii la ñu war a jëm, lii la ñu war a def. Suñ ko daggee ba pare, ñu dem ci li ñuy wax assemblage. Ginnaaw préparation muy étape bu am solo. Préparation bi mooy dinañ jël ginnaaw dagg bi, xool fan la ñu war a coller, lan la ñu war a marqué, lan la ñu war a def, ba nga xam ne suñ fa yeggee, maanaam ñiy toog ci machine bi di ñaw, ñooñu dafay ñëw ñu liggéey liggéey boo xamante ni lépp mucc na ay ba nga yére bi buñ ko yëlëbee, da ngay gis ni lii amatul lu ci war a laalaat wala dara, ndax lépp jëloon nañ ko maanaam avant ñuy teg di dagg.
Parce que formation bi, li waral ñun, xam nga ñun ay magum jëmm la, tëj suñu atelier rien que pour am tuuti xam-xam buñ ci dol, ndaxte nee nañ xam-xam du doy. Parce que Serigne Touba sama sang bi moom da doon wax naan xam-xam jar na nga dem ba Siin ngir jàng ji. Ñun amuñu tolluwaay boobu. Te tey bi muy ñëwee fii ci centre bi, li ñu ci wan bés as néew jar na dagg 8 atu Yàlla ñëw taxaw di ko seetaan ci loolu. Comme mu leer na kon am na matuwaay bu baax a baax baax ci biir.
Am na lu muy yokk ci.
Am na lu muy yokk ci ñun. Am na lu mu baax a baax a baax loo xam ne yokk na ci ñun.
Professionnalisation lay doon.
Day gën a yokk ci loolu, parce que li waral loolu mooy ñun ñëpp ku ci nekk maître tailleur nga. Yaa ngi sa atelier, yore say gone. Am na ci ñoo xam ne sax ber nañu ay nit ci métier mi nga xam ne moom la ñu am. Mais de fait que bi ba ñu ñëwee fii ba tey, xam nañ ne ñun dañ doon ñawantu rek, waaye ndekete ñawuñu.
Formalisation bi maanaam da ngeen di jógee ci informel dem ci formel.
Merci beaucoup, noonu la demee nag. Parce que fi ne dafa gën a ak yokkute moo fa nekk daal, maanaam yokkute bu mat a mat a mat moo fa nekk. Te gis nañ ci njariñ loo xam ne war a fi liggéey.
Looy wax waa fédération bi?
Non, xanaa di leen sant, di leen gërëm na, te di leen ñaanal te ñu seen xam-xam gën a yokk, parce que man gis naa ci njariñ, xale yi gis nañ ci njariñ, parce que loolu waral ñu yónni ma na ma naa wax seeni kàddu ci ñoom, xamal leen ne kat ñu.
Mu doon taxawaay boo xamante ni kii nga xam ni moom mooy responsable centre bi di centre formation Gora Ath profité na ci dellusi ci lan mooy centre bi, lan mooy taxawaayam ak li nga xamante ni moom la soxla fi ñu toll nii.
Waaw, centre bi kon ni suñu président Ousseynou jaaree rek, li mu fi wax rek, loolu rek moo ci nekk. Dañ kaa teg ci li Cheikh Mbacke mu nekk njiit gi fii. Bu ñu ko tegee ci loxoom nag, daf ñoo wóolu, doyloo ñu nii nañ ko téyel centre bi. Ci cadre boobu lañ fi nekk pour téyel ko centre bi.
Centre bi lan ak lan la am? Am na salle bu mag, am na nangam, am na.
Waaw, centre bi ci biir am na ay machine bu ñu am na ci bitti tamit. Fii ñun taxaw nii, table coupe bi moo nekk nii. Dañuy commencé ci table coupe. Lu ñu soxla fii lañ koy travailler ba mu sotti, ñu doog kaa jël dugal ko ci biir, travailler ko ci biir mu complété. Fii lañuy départ, fële lay complété.
Centre bi lan la gën a soxla ak lan la jàpp ni bu ko amee mu gën a baax?
Waaw, centre bi fi mu toll nii, li mu gën a soxla mooy dañuy ñaan Yàlla élèves yi gën a bari, ndax ñun suñu yéene mooy tàggat xale yi ñu am xam-xam.
Maanaam daal na xale yi tey ñëw di tàggatu.
Waaw, ñu ñëw jàngaat bu baax, ñu tàggat xale yi ñu am niveau bu baax. Bu ko defee li ñu soxla ci métier mi foofu lañ ko mën a amee.
Ndax dañoo dem ci wàllu jóge ci informel.
Informel dem ci informel, loolu mooy sabab. Loolu nag pour ñu mën ko am, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono te ñooy dem ëllëg, ñu def ko ci ñoom, ñu màggaale ko yóbbu ko ci lañ niveau bi di gën a yaatoo.
Gannaaw 6 bésu tàggatu, 22 tailleur ak chef d'atelier yi nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci tàggatu bi jot nañu seeni raaya, maanaam attestation yuy firndeel ni fi xarañ nañu bu baax a baax ci wàllu costume africain. Loole la nag ñu amal ko ci teewaayu ay délégation nationale bi nga xam ne moo jóge ca Ndakaaru, waaye itam délégation bi nga xamante ni mooy délégation FENAB bu Diourbel la.
Dañuy wax ni tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaan googu nag comme mooy ngànnaayu jullit, ñu ni nañu jox kenn ci mag ñooñu nga xamante ni tey bu yegsee fii ba résultat yii di am, ñoom gëm bu ñu gëmoon ak ñañ ko àndaloon, ñi jiitu ñu bari gis nañ leen ci biir centre bi, mooy nataal yi fi nekk. Ñaan suñu borom dooli leen yërmande. Kon Baye Moussa Ka mi nga xamante ni jëlale nañ ay activité am ci FENAF, mais li nga xamante ni toujours ñu ngi koy soññi xale yi tailleur yi ci ñu formalisé wu.
Wuti ay carte yi nga xamante ni moom moo ko waral, muy carte chambre de métier li ci aju. Baye Moussa Ka la ñuy jox mu tàmbali ñaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
FENAF mi ngi juddu depuis 95, 94, 95, par le biais de monsieur Gora Agne. Moo tax moo nekk nii, ndax moom moo njëkk a ñëw xamal ñu fi ñu war a teg suñu tànk ak fi ñu war a teg suñu bët ak fi ñu war a dox ba fi ñu war a dox. Kon bu ñuy wax, dañuy wax à son nom.
Bu loolu wéyee, dañuy ñëw jox Ousseynou Diop mi nga xamante ni moo jiite lii ñu fi doon def, muy commission formation.
Cheikh Mbacke Mbaye wàcc ci ki nga xamante ni moom mooy le professeur Pathé Gueye. Mais ñetteel bi mooy ñi participé woon ci formation, parce que ñoom ñaar, Cheikh Mbacke bu fekkee dafa bëgg formation, waxtaan ak Pathé, te Pathé joxu ko accord am, formation boobu néew ma du am, mais duñ ko am ci Pathé.
Dëgg la.
Mais su fekkente ni Pathé da koo jox accord am, mu bëgg ñu ñëw def formation te kenn néewu ko damay def formation, formation bi du am. Mais ñett ñooñu faaw ñoom ñu lëkkale seeni xalaat pour lii mën a taxaw. Mais ci biir loolu, bu ñu santee président Cheikh Mbacke Mbaye, maanaam di sant Gora Agne mi nekk ci ginnaawam, foofu nag ci laay ñëwee ci président bi nga xamante ni moom moo fi teewal waa Diourbel, foofu lay feeñee.
Bi may installé à Diourbel, Sénégal yëpp ñoo fa nekk, région yëpp. Matam moo fi xaw a gën a sori ak Tamba, Matam moo gën a sori. Même Tamba, Matam ñëw. Sédhiou, Kolda, toutes les régions, ku ci nekk sa président ñëw ak une forte délégation. Moo tax ñu naan FENAF famille la.
Gora Agne du suñu président rek, du président rek si ñun, dafa représenté lu bari si ñun. Gora Agne dafay nit koo xam ne kii, depuis mu taxawal FENAF 1994, di naataangoom di ko dirigeante ba suñ doon Yàlla tey jii, boobu moo ay naataangoom yam ko àndaloon ñëpp rëccoo ko nañu génn bàyyi ko mu dem. Ba ñu créé woon FENAF 2, ñooñu dem créé FENAF 2 pour di ko xeex. Mu jàpp boo gisee ñun suñu taxawaay si loolu, loolu moo tax ñu gën ko jàppale di si ñafe pour que yëf yi gën a dem si kanam.
Am loo xam ne dama ko bëgg a leeral, dafa mu leer. Yàlla dafa def biñ ma tegee ci bopp FENAF, président Gora Agne woo ma, jox ma Pathé Gueye, ne ma wuyul kii. Pathé ne ma ci tënk rek laay wax, na nga wut 50 personnes ñu former leen Thiès. Ñu tànn 50 personnes ñu former ñu Thiès. Bi ñuy former, Kébé Sène mii moo yoroon lépp, ci lañ xamante mu def xam-xam ci ñun, moom mii moo ko Kébé. Ni ko gars yi waxee rek, man ku ma bàyyi ku loolu lan kañ la 2018 ah. Ci lañ demoon formation wala 2018 waaw.
19.
Bi ñu demee, ñi nekk marché Moussante la ay mag, bu ñu masaan dem formation, xale yi dañuy wax ne xoola paa yi di jàng ñaw. Man ci laa bokk.
Dañ ko soxla moom parce que dafa am vécu. Maa ngi koy wax keroog ne ko am na benn conférence bu ñu tëgg, ñu ngi ciy wax depuis 2 ans, man ak sama sœur. Conférence bu dul dara dul xale yi nekk ci buntu métier, ñu ñaax leen ci waxtaan ak ñoom pour won leen ñun erreur yi ñu defoon ba ñu nekkee xale pour ñu mun ko jéggi. Parce que boo nekkee ci buntu apprentissage, léeg-léeg dévier la dafay yomb, léeg-léeg arrêté loo dafay yomb, léeg-léeg jaay la ci yenn côté yi dafay yomb, ba jékki-jékki nga def loo xam ne bi peut-être 10 ans, 20 ans après ngay xam ne man mi lañ ma conseillé woon, def naa erreur daanu. Donc ci loolu conférence boobu day wone que ne Mag ñi fi nekk am nañu jaar-jaar. Suñu président aussi exemple la ci jaar-jaar yooyu pour wane ne du ñu ay jinne, ay nit yu fonk seen métier lañu rek. Jéggi Yàlla mottali. Waaw, Yàlla moom mooy doxal.
Dëgg la.
Da ngay jéggi mu motti. Wërsëg nag Yàlla ko. Ku nekk am mas na am apprenti, yar ko, jàngal ko métier, mu génn ëpp la wërsëg. Donc Yàlla mooy. Donc ñu yéwénal ko ci base boobu lay duggee rek ci yéwénal un peu xam. Alors ñi ma àndal tey jii di Ibou Fall, Kébé Sarr, di Ndoye Wade, dama leen di gërëm, di leen sant fa gërëm ak sant yi, parce que gis nga ñii, xam nga góor gi nee na jàng du wees, mais ñun ñi bés bu jot ñu ngi jàng. Bés bu jot léeg-léeg ñu nekk ci ay téléphone ba minuit, léeg-léeg ma dem këram, léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg ma Ndoye Wade, échanger livre, échanger ay bagages, lu ne ñu ngi koy def pour égaliser suñu xam-xam, conformer rek pour bokk li ñu. Parce que ci conférence yi ma daan dem di ci jàppanteeg ñi yore institution yi, benn ci la bokkoon mooy programme. Xam nga programme yi, misaal bi ma ci joxe mooy boo nekkee ci benn centre de formation, nga def ko première année, Yàlla def déwén nga nekk ci beneen, boo moytuwul da ngay recommencer à zéro, parce que kële li mu lay jàngal ak kii li mu lay jàngal, ça veut dire que amuñu programme, amuñu fascicule, tënkuñu ko fenn. Dañu suñu but ñun ñii les formateurs, ñi ñuy wax les académiciens, dañu bëgg a égaliser suñuy connaissance ba nga xam ni man bu ma toogee tey jàngale fii am ngànt, bu subaa bu Ibou Fall ñëwee lu mu leen di wax, fan ngeen yem. Donc loolu mooy objectif. Yooyu dañ koy teg ci ay normes internationales. Te normes yooyu nag dañuy bëgg vraiment ñu jóge ci yenn cadre yi nga egg ci. Donc c'est pour wax ne rek un peu xam-xam bi, ginnaaw ma gërëmee suma partenaire bi, dañ ko war a régler, normer ko. Lu am solo xam nga toujours may jàngale ba egg ci norme internationale. Norme internationale ni ma koy misaale toujours mooy, wax naa leen ko keroog, boo amee sa xaalis nga dem Ponty jënd fa costume 300 000, 400 000, mu rafet rek, nga ñëw sol sañse, ñu ne la ah yow sa costume bi jaar ko, nga yàkkamti ne ah kii kat prêt à porter, yaa ngi woon ne kenn ñawee ko. Muy lu dëgg, nga tiitaru ci, kontaan ci, parce que lu rafet la, wax dëgg Yàlla am nga ci droit. Mais jàngat bi mooy lan? Jàngat bi mooy lan? Mooy yow ngi sol costume boobu, tu te posé wuloo question ne mais ki ñaw costume bi kan,